Waaw, Fall Ndiaga ak Sëñ Touba gën a yàgg, gën a wér rek, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine. Sëñ Touba amul morom de, barke Ahmadul Khadim, tawfeex sunu borom. Yéen a ngi fi, jaajëf, yàgg leen te wér rek. Waaw, di waajal taal ah.
Waajal taal, waaw Fall. Liggéeyal Yàlla jeeg sëriñ bi. Doole ji sëñ Abdou Karim mu sëñ Fall, talaatay sëñ Karim ji. Talaatay maam Cheikh Ibra Fall lamp ji. Baay Ibaa ngi nii. Borom picc yi. Gaa yi neen bu suqiwul kenn du suqi, barke sëñ Abdou Karim mu sëñ Fall. Waaw waaw Fall.
Boo demee fee xam ne jegewul de. Mooy su demee ci daa jege man ah yow am nga espace boo doo taxaw, boo liggéeyul sax doo mën a toog.
Waaw, talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall jaa ngi nii de. Talaata ji mujj ci talaata ji. Waaw, ku ko tal ko na Seera Fall a tax de, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw waaw.
Waaw Fall Ndiaga ak Sëñ Touba gën a yàgg, gën a wér rek, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine. Sëñ Touba amul morom de, barke Ahmadul Khadim, tawfeex sunu borom.
Xaadim Gànjool, waaw waaw Fall Ndiaga, barki maam Cheikh Ibra di fasaale kulluhum. Woy ba Ibaa ngi nii, waaw waaw, waa diaspora bi, Modou Baye Fall bi, waaw, Rijaalu Bamba bi, Modou Baye Fall, góor Yàlla, barki maam Cheikh Ibra. Waaw, mooy bu mujj bi, talaatay maam Cheikh Ibra ji, darajay sëñ Bamba, wóor na borom Touba. Waaw waaw Fall, sëriñ bi wax na ko de, barkeb Cheikh Ibra, fasaale kullu Baye Fall. Waaw waaw Fall, ub si boole, waaw.